Loolu la ñuy jël kàddu gi daal di koy jox ki nga xam ni mooy Serigne Djily Mbacke mu Serigne Cheikh Mbacke. Kon sëñ Djily, ginnaaw bi ñu fi Yàlla dajalee ci barab bu tedd bi, ñëpp rek ñuy sàkku li nga xam ni mooy ngërëmal ku tedd ki di ngërëmal sëñ Touba. Comme ni mu ko waxee, boo nee ngërëmal sëñ Touba, nee nga ngërëmal sëñ Saalihu Mbacke. Tey kàddu yi ñuy jëkke rek mooy bëggoon nañu nga ñëwaat ci histoire barab bi ak sabab la ko sababoon ci ku tedd ko daal di fi jublu woon ngir liggéeyal borom bi, waaye tamit ngir yëkkati li nga xam ni mooy yoonu murit ba mu gën a kawe ci ak defar, te defar googu mu tàmbalee ko woon si ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi. Kon loolu bëggoon nañu nga dellu si gën ko fàttali ñi nga xam ne ñooy mbokk yi lay seetaan, waaye fàttali ko ñi nga xam ne tamit ñooy mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ñu wër te ñu ci ëpp nekk ay tuut tànk. Asalaamaaleykum Mbacke.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Seexul Xaddim, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall, jërëjëfati Sëriñ Saalihu Mbàkke radiyallahu taala anhu, Yàlla na ko suñu borom fayal. Ñu ngi tawasul suñu borom di ko àndal ak mboolem jullit yëpp, rawat na taalibe suñu borom yi, taalibe Sëriñ Tuubaa yi, li ñaanal njéggal ak mucc. Di nuyu mbooloo mi nii seetaan yëpp te di leen siyaare, di ànd ak mbégte mu yaatu ci barab bu làbb sell bii, muy barab boo xam ne barab bu jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla lan ko sose, jaamu Yàlla lan ko mooñaale. Doon barab boo xam ne amaa wax li ci xew lépp du yomb, xaju ci ab temps, ci benn waxtu wala ñaari waxtu wala benn jotaay, waaye dañ ciy résumé, tënk ci tuuti rek. Su beneen yoonee ñu gën koo yaatal ba nga xam ne dana bari waane lu ab jullit ba nga xam wala ab murit ci cosaanu liggéeyu Xelkom mu gën a yaatu bu soob Yàlla. Sëriñ Saalihu Mbàkke radiyallahu taala anhu mu Seexul Xadiim moo ko sos, muy alalam. Mu ngi ko jote ci 91. Sababu am bi nag dafa jaar ci ay góor Yàlla yu bari yu ko doon bëgg di ko yóotu, Yàlla dugal ko woon ci ñoom. Lu jar ñu tudd benn tur, ndax njabootu Serigne Touba ku ci xas am lenn rek, ñëpp am nañ ko. Waaye boo tuddee tur, bu dee rakkam wala magam, su ko amut day mel ni xel day jaxasoo. Lu tax kee bëgg ko amu ko te am ko te bokk Serigne Touba. Waaye Yàlla leen lu nekk ak cër ak kam ko jox. Xelkom nag cërub Serigne Saliou Mbacke la. Serigne Touba it moo ko ko jox ci ndigalu sunu boroom ngir mu tàggat fi ay ndaw, defar leen fi, ndax Yàlla dafa bëgg ko defar doomu aadama. Waaye sababu am bi nag ci ndigalul magam Cheikh Abdou Lahad Mbacke, xalif général des mourides, la jaare ak njabootu Serigne Touba gépp. Bi mu ko jotee, toog na jàpp na 2 at ba 3 at soog koo jàpp liggéey bi. Mu doon loo xam ne nag metti woon na lool démb. Ku baax ki bi mu koy wut itam, bi mu koy wut, lam njëkkoon a fas ci am gi, daf doon ñaan Yàlla. Xareb Badar ci lislaam la bokk. Ñi demoon di ànd ak Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam di xare ji, bi xare Badar jeexee te mu doon loo xam ne duutu amati ci kaw suuf. Serigne Saliou bi muy am Xelkom, bi mu koy laaj, daf ko méngale woon ak Badar, xare ba, ngir su ko jotee ndaw ña muy am indi leen fi ñuy jaamu Yàlla di liggéeyal Yàlla, ak ndaw ya muy am bu liggéey ba noppi ñu ñëw yi bàddali ko, ñu am tiyaabay ku bokk ci xare Badar. Loolu moo nekkoon cosaanul Xelkom. Ginnaaw bu ko amee ci ngir jaamu fi Yàlla ak njabootam, cosaanul ngërëm li nag ak cosaanul yiw bi ak tiyaaba ji dikke ci nii. Xareb Badar ña fa demoon te Yàlla dogal Badar jeex, ndax jihaat dootu amati ci kooku fànn, waaye jihaat du jeex ci lislaam. Mu sàkk woon nag ca boroomam, moom Serigne Saliou ak Seexul Xaddim mi waajuram di wasilam, mu am àll boo xamante day nekk 40 kilomètres carrés yu teg.
Lu bokkul ak yeneen daara yi mu amoon lu jiitu loolu, mu sos ko muy suuf su bees tàq su ngërëmul Yàlla musta wàcc, nit musu faa mooy Yàlla. Ay jaay àll, ay jaay Yàlla moo fa, ay rab àll moo fa nekkoon. Mu toj ko, dëkk fa, def fa ay daara, tabax fa ay jàkka, bokk kooki ay taalibeem ak jullit ya fay ñëw di bay di dunde, muy jaamu Yàlla gi gën a màgg, bay dunde. Looloo ko sababu Xelkom. Bi loolu amee nag, bi mu ko jotee 91, mu ñu gor ko 91, jot na ko lu jiitu 91, waaye 91 la liggéey bi démarré. Ndax looy lax lu nekk il faut nga indi dalil ne fii la tàmbalee.
Mën nañoo xam kañ la ko jot avant 91?
Wax naa la lu jiitu 2 at jàpp 3 at ci tënk.
88, 89.
Waaw, ci tënk mën nañ koo jàpp ci loolu. Waaye wut gi moom ak sàkku gi moom yàgg na ko wut suuf su mel nii, di ko ñaan boroom moom fan la ko mën a amee. Dem na ba rañ sa dóoli, njëkk nañ ko koo dikk, suñu borom gàntal ko foofa. Foofa daa sottiwul, ndax fii daa gën rañ sa dóoli. Suufus Xelkom a gën su dul suufus Xelkom, muy suufus Tuubaa ak suufus Màkka ak suufus Medina. Ndax lan li wàcc suufus Xelkom ci ngërëmu Yàlla wàccut fu dul Tuubaa. Loolu du lu nu wax di ko xemamteef, dañ koo dund bokk ca. Bi Yàlla dogalee mu jot ko, ñu gor ko 91. Gorub 91 nag dafay xaw a méngaloo ak xareb Badar, ndax 91 bi ñuy ñëw fii, àll bi lépp dafa ràbb la woon, fat bukki yi, gaynde yi, mbaam àll yi, ba ci rab yi ndaw ndawaan yi jëm suuf, lépp ngi fi woon, ndax fii moo nekkoon seenu dëkk. Boo pël yi fi nekkoon bëgguñu sax gis lu bokk ci nit, nag rek lañ bëgg gis, ndax ku leen jege lu nag rek dañuy jàpp nañ lay xatal. Àll bi forêt classe la woon boo xamante bi da nga faral di dégg rab, da nga faral di dégg pël bu ñuy wax njaay lébu. Boo dawee tuuti ci kanam da nga jot forage booba. Foofa taxoon ñu doon wax Xelkom, jaagaa ca topp. Loolu mooy cosaanu Xelkom. Njaay lébu moomu daanaka moo jiite woon Xelkom. Li bokkoon ci jur gi nekkoon ci àll bi lépp ak juróom la woon. Dañ leen daan ñaas, takkal leen benn marque seen nopp yi, fas yi duñ gis nit, nag yi duñ gis nit. Bu ñu séenee xetuk nit wala xam gis ko rek day daw taañaañal dugg àll bi. Kon àll bi jamono yi lëndëmoon na, jur gu dem ba bu gisee nit daw, kon loola jafe woon na. Bi loolu amee nag, bi ñu ko goree 91, Yàlla dogal gor bu metti lool. Cosaanul gor ba nag daret daanaka bu yeba man la xaw naa méngoo ak xare Badar, ndax deret tuuru na fi. Waaye ci nan la fi tuuroo? Mooy da ngay gis ku yor ngànnaay jóge ba sow wala bitim réew, wala mu doon tubaab bu xonq coy, ñëw dugg ci àll bi. Mën naa am sax mu gisul Serigne Saliou, da koy dégg rek, waaye xamul lu ko indi Xelkom. Day gor ba yàgg day sànni sémmiñ wi, nga gis loxo yi ni muy sotti ko di carcari ak deret. Loola la ñuy méngale ak xare Badar, ndax deret Badar deret du doon tuuru. Kon soo gisee ndaw lu yor sémmiñam di gor ba yàgg mu sànni sémmiñ la di wi tax loxo yi sotti deret, loola kon jaayante la. Loola nag moom amoon na fi. Wala nga gis ko gor ba yàgg maanaam mu dog, li ñuy wax dog, ndax liggéey booy liggéey Sëriñ Tuubaa doo am sago, da ngay dog dog, da ngay dem ba mujj say cër ci biir day am luy dagg. Gis koo xam ne day wàcc deret, gis koo xamante ni bii maanaam day bore muy doon deret. Loolu la ñuy wax dog. Loolu amoon na fi. Te loola ba muy am, néewun kenn soo wàcce dañ lay fay, néewun kenn soo wàcce dañ lay jox ay millions, néewun kenn soo wàcce da ngay gis li ñu lay jox pay gi, donte àllaaxira nga teg sa bët. Déedéet. Tey néewun kenn soo wàcce dañ lay jox añ. Kenn ku nekk ba ngay ñëw da ngaa jaayante. Ñii seeni ngisa la ñuy wut, def ci muuraake, takk ko, wut biteel boo xam ne mën naa def litre ndox, takk ko seen digg, comme soldaar yu njëkkee nan doon def, takkuk der roof ca xepp wa, ñi ŋàbb baramin, ñi ŋàbb sémmiñ. Bu duggee ci àll bi, teel teel jéeg, réel réel ji ngay dégg ba ñëpp na pekk daje. Ñuy jóge sowu, ñuy jóge penku, ñuy jóge Saalum, ñuy jóge gànnaar, ba na rénkum daje ci àll bu doon 40 kilomètres yu wër carré. Gor boobu moo doon liggéey bi nga xamante bi moo doon liggéey bi gën a mett ci Xelkom. Année boobu bi ñu ko goree ba noppi, li fi wàcc ci aw doomu aadama faatu laa la wax de, mu ne su la wax lu mu toll ginnaaw bi, ndax murid yi bu ñuy liggéey Serigne Touba amuñu sago, te xër gi ñuy xër day dem ba mujj liggéey bi am na ñoo xam ne tàmmuñu ko woon wala gëj nañ koo def, am ñoo xam ne sax mosuñu koo def, waaye bëgg Sëñ Touba ak xemem gi Sëñ Touba tax na ànd tàggoonoo seen sago, bu ñuy dem duñ demee ci seen sago.
Bu nu wàccee ci lañu soog a xam métti ak méttikaayu liggéey bi, lu bari xew na ca. Waaye loola boo déggee dama la koy méng da ko borom da koo méngaleeg xare Badar. Kon lu ñuy méngaleeg xare Badar faaw mu am lu ca feeñ lu nuroog loola. 91 jeex, ñu dem 92, Serigne Saliou ñëw ci daara yi Njàppndal, Ndoka, Lagan, Ñaaru. Booba daara yooyu bay nañ ko ba nga xamante ni bii maanaam suuf sa sàppi na. Sëñ bi nag sa laahu de déwén di damaa bëgg mun ci egg ak jàmm, ñeenti daara yi yëpp mag ñi fi nekk ak matériel bi ñu dem ci daara yi soow ya, donte liggéey ba eggagul waaye ñu nawet fa nawet bu njëkk. Déwén la wax, 92 la ko wax. Daal dina sa laahu damaa bëggoon jur gi nekk fii nga xamante daanaka jamono bi ñax amatu fi, ñu jël leen yóbbu leen Xelkom sàmm leen fa. Am naa fa benn forage boo xamante ni bii mu ñu ngi koy wax daaray duus. Boobu ay tur ay daaru mën naa nag nat bul amee nag ma daaru xuddo sa daaru minam yooyu amagul woon. Ñu nawet fa sàmm jur gi. Su ko defee bu déwénee nag ñu soog a dem ba naweta fa. Looloo tax ñu doon wax naan 92 sàmm yi ñoo ñëwoon Xelkom sàmm si bi. Bi nu jëlee 92 bi loolu amee, 93 nag sëriñ bi dellusiwaat ci daara yi na sa laahu ren ji damaa bëgg daara yi fi nekk yëpp, daara yu mag yi, ñeent daara yooyu ñoo nekkoon sowu, muy Njàppndal, Ndoka, Lagan, Ñaaru, mooy daara yu mag yi. Ñibbi ngel ba mu amee yàggu turwee sii woon, waaye am mbooloo mu fa dem. Bi mu amee ginnaaw bi dongo yooyu ñëwee fii la ñibbi ngel dekki am lu fa ne ci aw nit. Bi loolu amee année boobu sëriñ bi daara ñeenti daara yi, daara ju ci nekk ab camion la fa yónnee ne nañ ci sëf dund bi ak dongo yu ndaw yi nga xamante bi mënuñoo ñemuñ coona, ñu takk sareet nag yi, ñu ses si yéeg ci sareet yi, ñu fas yéene dem Xelkom. Xelkom nag booba pour nga jógee daara yooyu ñëw fii moom yaay tañax tañax ba agsi, waaye aw yoon wu ñuy ñëwee amut, ndax amul tëli, amul ran-ran. Te Xelkom ab àlloon boo xamante ni amul kenn ku fi am soxla, ku fi am soxla pël lay doon ak nagam, waaye sareet bu fi dugg marché amu fi, tojuñu ko. Kon lu fiy ñëw andi am mbooloo met bu toll noonu dana metti. Waaye ci ndimbalu Serigne Saliou akub liggéeyam ak nangul ko ko sunu borom nangul, ak nangul ko ko sunu borom nangul, moo koy dimbale di ko niital. Danoo reer ba noppi, danoo reer ba noppi yëpp camion yi, daara ju ci nekk dañ laa jox camion. Bi ñu leen yebee ba mu fees dund bi, def ci lal yi, lal yi ñuy tëdd ay lal dénk la yoo xamante bi dañ koy daaj. Sëñ bi da ko daan daaj, dafa am ministre yu ko daan daaj, ay daareem la woon di ko yóbbu ci daara yi. Bi ñu ko yóbbee ci oto yi ba pare, daal di jël xale yu ndaw yi dugal leen ci oto yi. Léegi nag mu des xale yu xaw a dëgër yi, boobu man bokk naa ci ñuy xaw a dëgër. Année boobu bi ñu reeree ba noppi, noo takk saret yëpp, daara ju nekk dafa takk sa saret yëf ci matelas yi, yëpp ci gaal yi, gaal yi ñu yore woon, ñi ci mën a yéeg yéeg ci. Année boobu Ndoka laa dawale saret nag ba daaree siis siis a ngi nii ci kanam, nii la féete. Booba man ak ñi ma àndaloon, waa Ndoka noo def ak caawa jiitlante, waa Njàppandal def caawa jiitlante, waa Lagan def caawa jiitlante, ñu romb ñaaru. Danoo reer départ, weer wi génn, bi bët di set lan dugg Xelkom. Kenn mënu laa wax ne la aw yoon jub ak nii woo xam ne da nga ci jaar ba dem. Dañuy dem ba yàgg ñall wi ñu jaar dañuy réer, dañuy dem ba yàgg yoonu jaar dañuy réer ba mu def aw ñall. Dañuy dem ba yenn heure sax da ngay dem ba ay minuit wala une heure wala 2 heures nga egg ci ab dëkk boo xamante ni doo xam foo jëm. Da ngay wàcc dugg ci ak kër, fëgg nit mu yeewu, nga ne ko yoon wu jëm Xelkom. Kooku bu lay tontu du wàcc ci kaw lalam, daan la boo génnee ci ginnaaw dëkk bi, ginnaaw kër gi, aw ñall woo njëkk ja topp ko, topp ko, nga topp loola ba eggaat ci dëkk wala nga topp ko ba réer, tañax tañax dama tañax tañax rek ba dugg Xelkom. Daaru Salaam bokki barga lan jaar dugg daaray 12, mooy foofu ñu sàmmoon ma la waxoon ci daara 2012. Ban fa duggee fekk ba set na, ñu fekk waa Lagan ñoom ñoo moom 12, waa Ndoka ñoo moom 6, waa Njàppandal ñoo moom 8. Booba ndaari booba ñetti daar yii lan fi sanc. Waa ñaar dañ leen tasaare dugal leen ci biir. Parce que ñetti daar yi tax ñu mu demee dañ booba ñoo fi pare, ñoo fi noppi. Daara ju nekk def nañ fi ay bâtiment, waaye bâtiment yi amul buntu, raaxee su ko. Ñu ne Ndoka nan dem 6, Njàppandal nan dem 8, Lagan nan dem 12. Noonu lañ ko defee. Année boobu nawet bu nu mettee foo ko takk weesu na ko. Ndax bi nu goree 91, ab àll soo ko goree te dijjanti woo dijji woo ëkk ya day jebbiwaat. 92 dañ koo sàmm mu jebbiwaat fattaat ba mel ni mu sësi koo gor. Boobaa boo taxawee daara ji nii, boo taxawee fii sa bët du seen fii kenn, lépp ab àll lay doon, day fatt rek. Waaye ñu nawet fi nawet bu metti bu tumuranke nag.
Nawet boo xamante ni bii maanaam bu dul ndimbalu Serigne Touba lu ne mënoon na cee xaj, ndax booba ñoo pël yi xamante wunu, ñu ngi ñuy fiir ci àll bi, diñu kiñaane, ñuy histoire ak ñoom ci histoire boo xamante donga ak pël xam nga ni mu baaxoo mel rek. Waaye nag sëriñ bi ci ndimbalam dimbal nañu ba nga xamante ni bi ba noppi teg ci ñu def ci ay seeni baytin yoo xamante ni bëgguñu woon sëñ bi sos liggéey bi àll bi, ndax arrangé wu leen, dañoo jàpp ne boobu arrangé wu leen, sëñ bi leen di déranger, fekk sëñ bi daf leen di arrangé. Luñ ko fi deful fii ci kaw suuf amut, ci biir suuf pour gental ko, pour moom du ko fekkee, bakkanam du ko fekke, pour liggéey bi du am, amut. Luñ ko fi deful amut. Waaye nag ndegam yonent Yàlla Muhammad la liggéey jàppoon asima keneen feeñoon na ci moom nag, waaye Sëriñ Tuubaa ko taawu, moo ko taxawu. La fi lan fi defoon lépp yàqu toj, ñu nawet fi. Année boobu daara ju ci nekk am mbandum ndox mooy taxaw ci digg pénc mi. Mbandum ndox mi foraasu Xelkom ba lay roote ji, wala mu ñëw daaray duus roote ji fa. Bu dikkee ci pénc mi lay taxaw, foofu lay nekk, dana fa am 2 fan 3 fan, bu jeexee ñu duywaat ko. Heure bii bu jotee bu nu wàccee, boo ubbee mbànd mi, dañ daan jël ndox mi teg ko ci ay bool di ko seral ci taatu miir yi pour mu sedd ñu mën koo naan. Soo ubbee mbànd mi da nga yaakaar ndox mi ci ndox ci taal la jógee. Sangu moom xalaatoo ko moom, naan la waaye sangu moom doo ko gis moom. Pour nga am, pour nga naan rek dañ daan limité, bu nu xëyee, bu nu naanee, bu nu wàccee lay naan. Bu nu ubbee mbànd mi, bu nu xellee, bu nu naanee, bu nu ngoon lay naanaat. Jamono boobu métti na métti goo xam ne dem nañ ba egg ci ñu doon wax li ñu doon def li ñuy wax gobar jaasi. Gobar jaasi tur la woo xamante ñun ñoo ko tudde woon loolu, mooy boo lekkee bala ngaa lekkat waxtu wa dafa delsi. Añ lay doon, añ lay doon. Suñu wàccee tool, bu nu añee, bu nu lekkaatee suba ci añ la ñuy lekkaat. Te teewul liggéey nañ fi, ñu ngi doon liggéey loo xamante ni bii maanaam nit mënu koo liggéey. Sëñ Cheikh Ndigal Fall dafa am lu ko sëñ Saliou mos a wax, loo xam dafa laajoon sëñ Saliou loo xam ne sëñ Saliou tontu ko, daf ne ko: Mbàkke, sa dong yi li ñuy bay te saa bu santaane bi dikkee àdduna bi ñëpp ñëw, te bu dikkee dafa am ay fan, damaa bëggoon wax ma ñun ndax dafa am ñu leen jàppale ci liggéey bi. Sëñ Saliou ne ko: sallaahu de kenn jàppale wu leen, waaye bu ñuy liggéey doolee malaayka lañ leen di roof, waaye kenn jàppale wu leen, ndax liggéey bi ni mu toll ak tool yi moo dem ba mbooloo mi bu ñu dikkee leen fi am ci ay fan, ak bu ñu xoolee daara ji li fi ne ci aw nit, dañ naan ñii xanaa liggéeyuñ lii. Mu doon laaj loolu sëñ bi, sëñ bi tontu ko lii, ne ko sallaahu de ay nit lañu, waaye xëy na bu ñuy liggéey doolee malaayka lañ leen di roof. Kon loolu moo nekkoon cosaanul Xelkom. Ñu def fi 93 nag, 94, 95, léegi nag àll bi commencé leer nag. Sëñ bi tabax commencé daara, yokk daara yi di ko tabax ba tabax 15 daara. Ñu tabaxee 15 daara ba daara yëpp egg nag, ci la sogo nag courant bi ñëw nag. Bi courant bi dikkee ñu monté bunt yi lépp aw yoon, ci la Xelkom soo commencé neex. Jamono boobu ak fii nag, ak fii ñu toll nii nag, ku dundul lu njëkk la nag mënoo xam lu mu julli. Da ngaa ñëw tàbbi ci biir rek. Comme histoire Xelkom ngay laaj nag, loolu histoire Xelkom la.
Sa leer gi am na solo, waaye bëggoon nañu xam, rawatina ñi nga xam ñoo ñuy seetaan te umpale lu bari ci Xelkom, lu doy ni barab bu mel nii 40 kilomètres carrés, sëñ bi Yàlla def mu tegu ci loxoom, ndax loolu mën nañoo xam maanaam lu ko état jox la wala lu mu jëndal si boppam la. Am na titre foncier boo xam ne lépp ñëpp leer nañu Xelkom li muy rëy rëy, Cheikh Saliou moo ko moom, moo yore titre foncier bi.
Waaw, loolu leer na, jëndu ko, waaye dama laa wax ne ci ndimbalul sunu boroom ak ci liggéey bu ko Serigne Touba di liggéeyloo, rafaataloon ko, liggéeyloo ko ci jaami Yàlla yi, rawat na ndaw ñi, ca la ko sunu boroom joxe Xelkom. Waaye nag am na sabab, sabab bi ci Abdou Diouf la jaare. Boobu moo nekkoon président de la République ci réew mi, mu tombeek Cheikh Abdou Lahad nekk xalifa général de Mouride. Te ku ne dégg na président de la République Abdou Diouf, ku ne dégg na Abdou Diouf président de la République ak Serigne Abdou Lahad Mbacké nun demante woon. Ndax jamonoy Senghor sax Serigne Saliou bëggoon na Xelkom, yàgg na koo bëgg, munta sotti. Waaye bi ko Cheikh Abdou Lahad, bi ko Serigne Saliou bëggee nag, ñëw ci Cheikh Abdou Lahad wax ko ko nag, wax ko lam ca namm ak lam ca bëgg, Cheikh Abdou Lahad moo dox loolu. Xam nga bu njëkk ne woon naa bëgguma tudd tur ci anam bi waxin bi, waaye comme da ngaa ñëw ci ndax da koo jënd wala dañ ko koo jox, moo tax ma lay wax lii. Cheikh Abdou Lahad moo Abdou Diouf wax ak moom ci waxinu Xelkom. Abdou Diouf ne ko bàyyi ma xalaat ci, dox ci. Kon Abdou Diouf moom itam gàcce ngalaama, jaar na ci moom mu jàppale sëriñ bi ni ab Ablaye Wade jàppale woon Sëriñ Saliou ba joxoon ko suufus dolli. Abdou Diouf noonu la woon jàppale Sëriñ Saliou ak Sëriñ Abdou Lahad ba jot ci Xelkom, waaye jëndu ko. Waaye nag ni Touba nekk alalu Sëriñ Touba, noonu la Xelkom nekk alalu Sëriñ Touba ci moomeelam nag. Ba mu ko jotee nag la ko def ak moomeelam, mu doon moomeelu Sëriñ Touba. Ndax Sëriñ Saliou lépp lu mos a am lu nekk moomeelu Sëriñ Touba la ko def, waaye du ko def ak moomeelam. Ndax bu doonee ak moomeelam, bu ëllëgee keneen ku fi newaat ku dul Sëriñ Touba mën na caa bañ a am ab dogal, waaye Xelkom ku fi nekk Sëriñ Touba da nga ci am ab dogal.
Ndax li tax da nga ci am dogal mooy da nga am ci murid ab dogal. Ki fi nekk Sëñ Tuubaa am ci murid dogal, day am ci Xelkom dogal. Noonu la ko sën tënkee woon moom. Mu jote ko noonu. Biñ ko ko joxee, mu sabab bis bi am gi sababee ba noppi, mu dogal nag. Bi mu demee ba Yàlla dogal mu toj ko ba def ko ni ma la ko ba tabax 40 daara yi juróom yëpp nag, ci la soog a wëlbatiku nag de li mu yoroon ci ay dongo doyut. Mu taxaw nag ne wax jullit yëpp ci rajo bi ñëpp yi dégg: jox leen ma ndaw ñi, ma def ci ñoom la sa Sëriñ Tuubaa defoon ca mag ña. Donte yelloowuma ko, ma barkeelu ci. Fu ab murid nekk yor sa doom wala ku mën a liggéey Sëriñ Tuubaa, bàyyi la nga doon def, nga daw ñëw jébbalu ci moom, jox ko sa boom wala nga jox ko sa doom. Ku ko jox sa doom, bu dee xale bu tuuti, du la indi Xelkom, da la yóbbu ci daaray sow yooyu nga xam ne jege nañ Tuubaa te liggéey ba métteetul. Tàggatu doomu aadama moo ci doy ku Yàlla bind. Foofu la lay yóbbu ba nga tàggatu foofu ba xaw faa miin tumuranke, xaw faa miin ab coona. Ñii mu bàyyi leen Jannatu Mahwa gi ci ginnaaw këram, mu soog laa jël nag andi la Xelkom. Te buy def loolu day ñëw ci Xelkom, jël fi ay nit ñoo xam ne ay mag lañ, yóbbu leen foofu ñu leen di former ci daara yooyu ma lay wax. Bu leen formé ba ñooñu xaw a miin tumuranke nag, ñu soog leen indiwaat fii. Maanaam quartier da ngay jële fee formé ba mu kii, nga soog a yóbbu ca camp bu mag ba, jël ca camp bu mag ba indi ca camp bu ndaw ba, boole leen ak waa camp bu ndaw ba, ñu tereet leen ban man liggéey bi, jàng leen ban yeewu, ñu soog leen yóbbu nag ca mag ña. Noonu la leen doxale. Loolu moo doon li nga xamante bi moo doon liggéey bi. Waaye bi loolu am itam, booba suñu borom may na ko mu am jot. Booba nekkul xalifa général des mourides. Ni mu doon jaxasoo ak dongo yi ak ni mu doon dimbalee dongo yi ak ni mu doon dundee ak moom, moo doonoon lu neex loo xamante ni bi ñu ko noppee gis lan wiitaan goo xamante ni ci ruu, ci yaram, ci yëg-yëg, ci baatin, lu dul loola mënuñu koo remplacer. Ndax da daan bàyyi Touba, Serigne Saliou alxames ak ajjuma la daan dem Touba te julli ajjuma fu yóbbu. Samedi, dimanche, altine, talaata, àllarba da koy wëndeelu njàppundal, ndookaa, lagan, ñaaru, fu mu dem te am fa bisa xaaj dem ci jeneen daara, fu mu dem am fa bisa xaaj dem ci beneen daara. Léegi bi Xelkom dikkee nag, mu boole lépp nag, ci la jot gi gën a manqué. Waaye bu njëkk moom doo soo gisee Serigne Saliou da ngaa dem ci ay daaraam. Day danaan tëdd ba xaaju guddi mu jóg. Ku dajale mbooloo mu toll nii, xam nga ne il faut nga am mattuk ak farluk di leen saytu foo toll guddeeg bëccëg, ndax feebar, xiif, lu ne mën na cee am ci biir mbooloo mi. Mu jóg ŋàbbu satalaam, ŋàbbu ay comprimé am, ŋàbbu saaboom, di dugg ci biir daar yi akub torsam. Dongo bu mu gis bu duggee ci biir néeg bi day déglu. Bu nee tàyyi tors bi ca yar ba ak sutura ga ak wormaal gi doomu aadama, su nee tàyyi kenn yëkkati boppam, day fayaat tors bi, ndax néeg bi ay mag ak gone ci nekk, comme ni mu demee nii, néegi ni mu demee nii. Bu dégloo ko onk wala ko toog, ñëppi nelaw nga toog, kooku nga ne man la mu lu la dal, lu xew, wala ku tëddin tëddin bu jékkut. Bu dee jamonoy sedd, ku amul mbalaan moomu sàngoo, dem na ci néegam ba tey yëkkati mbàjjam ñëw sàng donga ci biir néeg, ci biir daara ji. Kon xam na ne fii mu jamonoy sedd day metti lool. Xeet yu mel noonu lay topp ci biir daara yi, ndax moo nekkoon waajuru donga yi, ci waajuru góor, ci waajuru jigéen. Loolu la jàppe woon boppam, moom moo nekkoon waajuru donga yi. Ndax lan mooy ku yëkkat sa doom jox la ko, yaa war a saytu léppam, wér-gi-yaramam, dundam, koddaayam, léppam yaa ko war a saytu. Moom taxawaay boobu la taxawoon ci donga yi, remplace Serigne Touba la mu doon def ci mag ñi. Bi Yàlla dogalee nag, bu defee noonu nag, bu gisee koo xamante dara da koy metti, mu yëkkati la jox la per nga seex, mu jox la satale nga naan. Bu xawee doon loo xamante bi lu metti ba ëpp la, da koy jaral bu dee ko yaram di metti, mu yóbbu la sa néegam, génn frotté la boppam. Wala sax mu doon koo xamante bi tout tànk la, mu def lu mel ne yàq ay tubayam wala mu tuur ndox, moom moo lay génn ci biir néeg bi, yóbbu la ba ca keesam, laabal la ba nga laab, mu génnewaat yeneen yére jox la ko, nga desuwaat tëdd. Bari na ñoo xam ne ñu ngi ci daara tey nekk boroomi sikkim, boroomi ay mag tey. Bu ñu déggee lii ma lay wax nii, dund nañ ko bi ñu doonee mag, lan leen ko bàyyee noppi wax, ndax leen doon mag, waaye dañ leen ko daan tooñe bi nekkee daara, bi ñu doonee gone. Lu mel noonu daana ko dund ci biir daara ji. Kooku mooy ki nga xamante bi moo ne woon ku du sa borom mbind jaam ñi ëpp ma ci ñoom yërmande. Du lu mu wax rek yem ci de, da koo jëf. Wax ju nekk dafay am seede. Doo fi dégg mukk kilifa gu toll foofu man loolu toll noonu Gor àll bu mel nii, dugal fi ay donga, yor seen koddaay ba noppi ak seen dund, di leen toppatoo toppatoo bu aw yoon bii. Loolu ndey ak baay mi doomu aadama sax mënut a toppatoo noonu doomam, ndax guddi am na foo xam ne su fa waajur tolloo, doom bu feebaree itam day xëy mu soog see xam dara. Waaye xaaj guddi nga jóg yor sa sat la, daara yu mel nii nga koy wër, koo dégg mun a on wala ku daray metti wala ku sànguwul wala ku yor ay yére, nga suturaal ko ba ay nawleem duñ ko xam. Dama ne la bu nee taay torse bu niitee, bu nit jógee, li tax muy fay bëggul déranger kooku. Waaye ñun xam nañ ne sëñ bi xam nañ xetam sax, waxuma la ak jëmmam, buy dugg sax ci suñ bi dañ koy yëg, ndax doxin bi ak yar bi ak teggin yi da dox ba agsi ci yow te doo xam kan la, te doo xam ne mu ngi ñëw. Waaye bu nee tay torse bi nag, xam nañ ab torse moom ni muy toll moom. Torse Sëriñ Saliou bu ngay tay rek comme yar daal, da nga xam ne lii torse Sëriñ Saliou la. Su ko defee léegi boo yëgee sa bopp, li tax muy dellawaat torse bi fay ko, dalay bañ a déranger yow ci loo nekkoon. Léegi day déglu nag, taxaw ci bunt bi déglu, bu dara xewul mu jàll ci beneen néeg. Su ko toppoo noonu ba foofu jeex nag, mu wëlbatiku nag ñëw ci nag yi. Léeg-léeg da ngay yeew ay nag, guddi jot na wee rëcc dem ca ngéddul kële di xeex ak moroomu nagam. Loolu histoire lay doon, man doon histoire bu nu xëyee ci dongo yi. Yu mel noonu lay saytu di ko topp, yu sew sewaan yooyu, ba nga xam ne kii mooy lim waxoon lii moo ko yayool, lim waxoon lii moo ko yayool. Bu loolu jàllee nag, nga soog a ñëw na ci yërmande gi nag, bëgg gi mu lay bëgg nag, ak ñeme gi mu lay ñemeel boppam, ak dimbale gi mu lay dimbale, ba yow lu doon loraange ci yow dana ko dindi sànni ko ci àll ba, lu doon njariñ ci moom mu jox la ko ba nga doyal. Ñemeel la boppam ba nga gën koo ñeme ci sa ñaari waajur, bëgg loola boppam ba nga bëgg gën ko bëgg sa ñaari waajur, ba mu tàggat la ba nga doon nitu Yàlla koo xam sag ruu day jaamu Yàlla, say cër di liggéeyal Yàlla, ba nga xëy làq ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Daana wax ne àll bu mel nii ku ko toj gor ko dugal fi aw nit, bu fekkente bi saayir dong la, war ngeen a xam ne mënta sotti. Bu doon saayir dong la, mënta sotti. Saayir su ànd ak baatin la, waaye ñun baatin suñu Borom dafa dogal li xew ci àdduna bi ñu ñëwee àdduna ak bi ñu fiy jógee ci àdduna, amuñu fi lu ñu jaral wane baatin. Waaye saayir si nag lay jëfandikoo ba nga jàpp ne du nituk baatin, te fekk moo ëpp ko Yàlla bind baatin. Ndax lii ma la misaal nii rek, tudd la ko nii rek, loolu du ku dund saayir mënu koo man, mënu ko, parce que am na yow am na foo xam soo fa toll yow mii rek, lii ma la wax ne mënoo ko def. Moom mu dund lu mel noonu ci centaine doomu aadama, 10 000 doomu aadama ak lu topp mu ngi woon ci gannaawam. Waaw, dund ba nag, dund bi rek, daara ji li ñuy xëy di taal jamono yi ñu toll nii, nga xamante ni bii taawam bu baax bi sëñ Cheikh Mbacke, Yàlla na fi yàgg te wér, gën ngaa néew dinañ taal lu mat juróomi mbana jàpp juróomi benn mbana. Koo fi dégg mu lay ñu koy tudd ay daara, amut daara, as daara la yor. Ki yor daara yi moom daara yi mooy Serigne Saliou Mbacke. Daara soo ko yoree da ngay dundal ña fa nekk ba seenu dund gën seen kër ndey ak seen kër baay, ba duñ faale seen kër ndey seen kër baay. Nga yor leen yor boo xamante ni buñ demee seeni waajur, seen morom yan fa bàyyi, buñ dañ leen di ñee, waaye duñ leen yërëm. Daara yi Serigne Saliou noonu la doon mel. Te loolu ma lay wax ne li muy metti metti metti, dund googu Yàlla tàggatul lenn lu baax di ko jox doomu aadama nag te coono àndu ca. Loolu ña ko dundoon bu njëkk la metti woon ci ñoom, waaye génération Xelkom bii bi sëñ bi sosee Xelkom ak léegi, daanaka daara Serigne Saliou moom moo dàq ci daara. Waaye nag metti woon na bu njëkk. Serigne Saliou daa ñëw ci daara ji fu mel ne Ndoka wala Njàppundal, bu nee salaamaaleykum ci biir daara ji, day am kersa romb dongo yi, ndax cin tàkkut ci kër gi. Billaahi wallaahi tallaahi, te mënta ñàkk ñëw, day am kersa romb dongo yi. Te ñun buñ séenee sëñ bi day jàpp ne regg nanu, ndax lan lu ñu waroon a xiif, suñu xiifaay moom saafara wu ne keroog. Waaye day am kersa romb dongo yi ndax yorul dara te mënta ñàkk ñëw ci ak njabootam. Léeg-léeg sax dina ñëw waxtu timis marax timis maase ngir bëgg rek, te oto bi mën naa riir ba taxaw say tànk doo ko yëg. Léeg-léeg da daan wax góor a jee jaaral ca mbeddum gannaaw ba, jaaral ca gannaaw kër ga, mu jaar ca buntu gannaaw ba dugg ci biir daara ji, ngir jaar ci kanam daara ji doo ngi di ko gis te amul lu lekk. Daan xëy bale magasin ba mu set, ñu toog mu wër ñu, mu wër ñu, mu toog ñu wër ko. Moom la tey da ba yeba ngeen ñaan xéewal am, dara mënta tàkk ci kër gi. Pourtant loolu daloon na yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, amul kum dalul. Dañuy toog tuuti nga dégg mbaar ba riiree fu mel ni Mbuur wala Touba, ñu duy ci ay xéewal ba mu fees, baas ka ba mu daj. Amaa muy ko mel ni jàmbaram jooju ñuy wax Seex Béthio Thioune, amaa muy ko mel ni keneen koo xamante ni ku mel ni moom la, ndax ak bëggam Serigne Touba da koo nangu.
Bu ne su ma yeboo ngeen ñaan sallahu tey dara néew, ñu ñëpp toog di xoole balaa waxtu wii ñu commencé wàcc boole ci biir daara ji. Fu daaraam nekk xéewal dana fa am. Cheikh Béthio Thioune mii ma dog tudd ko ci biir wax ji, daana wax ne bëggug Serigne Saliou de fu ma fekk man Béthio Thioune du ma ko fekk ma miraas sama bopp. Ba mu yëgee loolu nag mu ngi daal Serigne Saliou Mbacke da daan miraas boppam ba fu mu am lu mu am day toog ay xéewal andi ko ci daara ji. Mu doon ko yàgg liggéey Serigne Touba nag, ku yàgg liggéey Serigne Saliou ci liggéeyam bii nii. Waaye jëmmi Serigne Saliou ak Xelkom mënee su koo wax ba mu jeex. Booy wax sax da ngay dem mujj da ngay galfan, doo xam fooy jaar, ndax lu la nga naan su ma xalaatee li wax ko bàyyi naa lu gën a farata loolu. Xanaa kon ñu taxaw ndigum foofu ba xam la ngay dolli loo ci dolli ko ñooñu.
Li ma ci bëgg a dolli rek mooy xam nga suuf ak diggante état ak ñi nga xam ne ñooy citoyens yi dafa xaw a doy waar. Comme barab bi ñu bari wax nga fi mu jaar ba ni mu si jotee, ndax tey mën nañoo jàpp ni Xelkom tey am na titre foncier boo xamante ni ji jamono du dox ba état wëlbatiku wala ay doomu aadama wëlbatiku teg si bët.
Déedéet, Serigne Touba du dara du dugg ci loxoom ëllëg loola di génn ci loxoom keneen di ci jot ku du Serigne Touba ak njabootam.
Kon mën nañoo jàpp ni xaatim nañ ko ci ay kayit ba mu leer jox ko sëñ bi.
Lu wér péng, ndax soxlawul luñ koy abal, luñ koy jox mu doon ci moomeelam la soxla, ndax lu muy am diiru dund lay doon. Kon luñ koy jox muy doon luñ koy abal, kon lu nu àbb la. Kuy wut lu mu àbb nag boo gisee Serigne Saliou da nga koy teggi. Amul jenn daara ju mu am joo xam ne àdduna dana dox ba ëllëg nga gis ku fa taxaw naan lii maa ko abaloon Serigne Saliou tey dama ko jël ci ak njabootam. Amut. Lu mu jot da koo jaar fam ko war a jaar, ñaan ko boroomam ba loola dugg ci ay loxoom ci moomeelam, ni Touba doon moomeelam Serigne Touba, daara Serigne Saliou noonu doon ak moomeelam, mu def ko alal Serigne Touba nag.
Ci loolu ku ni Xelkom nii tamit ak yaatuwaay bi mu yaatu, ndax mën nañoo jàpp ni tey nii yow mi boo doon dox wala ku sëñ bi njaboote na mën a wax Xelkom fii la commencé fii la yem.
Maanaam Xelkom.
Maanaam fi mu fi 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 ñu ko dogal ni que fii la yem 40 kilomètres carrés, nga jóge Touba ni Xelkom fii la commencé ba karaa ngay dem maanaam fa mu yem, ndax loolu am na limitation, am na luñ koy.
Waaw, am na limitation, ndax boo dee pare Daaru Xuddoos, boo jub Daaru Xuddoos da ngay gis suuf si commencé leer, mu leer na suuf nga suufu Xelkom. Suufu Xelkom li la koy xamale ak seen suuf lépp dafa toj, dafa leer, lépp dañ koo dijji, garab yi Baay Faal yee ko dijji ba mu set wecc. Sooy dugg suufu Xelkom da ngay xam dugg nga suufu Xelkom, soo koy génn da nga xam ne yaa ngi koy génn. Foo gisee ay garab commencé am muy commencé lëndëm rek yaa ngi génn Xelkom. Fooy duggee suuf garab yi lëndëm ak suuf si lëndëm ba yàgg nga commencé dugg leer, yaa ngi dugg suufu Xelkom. Boo tàmbalee Daaru Xuddoos, boo demee bay dugg Daaru Muxti Touba Belel, Daaru Muxti ak Touba Belel yaa ngi génn suufu Xelkom, muy daaree 4 ak daaree 3 yaa ngi génn suufu Xelkom. Léegi soo ko génnee nag, léegi nag loolu moom bokkatu ci moom ak Serigne Saliou, waaye 40 kilomètres yii wër moom fu ci nekk boo xoolee sa bët da ngay xool fu sa bët yem, dootoo seen garab wala yu mel noonu. Foo gis suuf su leer rek Serigne ci suufu Xelkom la bokk. Ba pare nag dafa am ay borne, boo amee seetlu sax booy dugg da ngay gis borne yi, boo amee seetlu ba tey borne yaa ngi fi taxaw, même bu daanoo dañ koy sampaat, même bu daanoo dañ koy sampaat. Waaye foo xool sa bët daal ba fa mu yem gisoo benn garab, ci suufu Xelkom la bokk ci àll bi. Waaye foo xool nag mu lëndëm nag nga gis ay tool yu ndaw ndawaan wala nga gis ay kër yu ndaw, loolu moom bokkatu ci Xelkom moom.
Kàddu bi ñuy tëjee rek dafa jëm ci li nga xam ni mooy càmm ji. Ku ni Xelkom xam ni barab la boo xam ne ji pël yi maanaam si wàllu càmm la ñuy yëngu te bari nañ fi lool, ñu jóge ci yeneen dëkk di ci dugg ak di dundal seen jur. Mën nga ñu jox ay tegtal wala ay leeral ci ba léegi yéen a ngi jaxasoog pël yi di leen bàyyi ñuy sàmm ci biir Xelkom wala déet?
Waaw, loolu am na, ndax li tax am na mooy ca njëlbeen nee naa la Serigne Saliou bi muy sos Xelkom pour ndimbalul doomu aadama yi la woon, waaye du woon moom ak njabootam. Xëy na pël yi nag xamuñu woon loolu ñoom, waaye bi Yàlla dogalee ñu demee bi ñu demee ba Xelkom lépp leer nag, ban gis li Serigne Saliou bëggoon, bënn forage yi, def mbalka yi, ci la sëñ bi wax ne képp ku nekk ci àll bi jëmmi biir tool yi moom duñ la may nga fiy dëkk, ndax dañuy liggéey, te kuy liggéey du ànd ak koo xamante bi mën ngaa jote, mën ngaa jàpp ne ëllëg li ngay liggéey mën naa dem ba jote dara boole leen. Mu wane képp koo xamante ni mu ngi ci tund wi, ndax Xelkom dafa am dëkk yu ko wër, su ak juróom dikkee ba toll ci daara ji, bu soxlaa ndox comme mu bëgg a jàll, bu soxlaa ndox may leen ko ndox ak juróom mu naan, bu soxlaa ndimbal dimbal leen ko seen ci wërsëg wi nekk daara ji muy dund bi. Waaye dëkk ci biir daara ji moom, dëkk ci biir suufu daara ji moom, loolu sëñ bi nangu ko, ndax sëñ bi côté boobu da cee fiir, buy liggéeyal Yàlla du bokk ak du nangu lenn lu ko jege lu bokkul ak loo xamante ni lu ko yàqal ci liggéey bi Yàlla lay doon. Waaye nag aaye wu leen suuf si nag ci Bu nu bayee ba mbay mi set ba lépp daje ci biir kër gi, dugub jee gerte gi, bu la neexee mën na dugg ci biir tool yi sàmm. Waaye nag am maa nag dugg ci biir tool yi nag def ay wind di dëkk, loolu moom mayu ko woon kenn. Kenn rek laa gis mu may ko ko. Séeréer si nekk fii ci Touba Xelkom, boo demee Touba Xelkom, soo rombee forage bi jublu penku tuuti, séeréer sax la leen di wooye. Ñooñu ay jamono bu fi may wax yow ni ñooñu moom am na dogal na leen fa loo xamante ña ngay bay dëkk fa. Loolu nag ci yërmandeem la. La mu séq ñoom ba defal leen ko, loolu moo ko xam. Bi sëñ Seex dikkee itam da koo bàyyi mu jàll ko. Ba tey da ngay dégg ñu naan dongee séeréer sa foo jëm, mun a séeréer sa laa jëm, soriwul dara, nag bi ma jënd démb foofu laa ko jëndee. Loolu moom am na moom. Waaye nag suñu digganteeg pël yi nag, commencement bi metti woon na, waaye bi nee ba ci mujjantal gi ban xam li xew, ñoom ñooy wëlbati ko ñëw di jébbal Serigne Saliou ak di leen jox seenu njaboot, di ko jox si ak njabootam. Waaye amatuñu ñoom jafe-jafe. Bu gàmmu jotee, daara ju nekk tund wa mu nekk fa mu jege, tund wa ko wër, dañuy dem gàmmoo ji foofa ci daara jooju. Sëñ bi daara ju nekk dafa yóbbu nag ñu fanaanee màggal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu dee leen xadd tam ko saalika noonu, penc mi day fees day lekk saret ñu tekki. Kon loolu jàmm la, loolu jàmm la. Kon séq nañu ñoom jàmm. Te it ku ci am soxla itam boo dikkee ñu jàppale la. Te ñun tam bu ñu amee soxla dañuy dem ci ñoom. Ñun suñu soxla ci ñoom sax, ndax ñun amuñ leen lu ñu soxla ci ñoom, xanaa ñoom ñooy soxla ci ñun, ndax lu ñu war a soxla ci ñoom Sëñ Tuubaa defal nañu ko. Bu dee dund bi mu ngi fi, bu dee matériel bu ñuy liggéey mu ngi fi, bu dee wér-gu-yaram hôpital yaa ngi nii, bu dee lu mu mën a doon koddaay sëriñ bi ñu koy jox. Kon ñu amuñ ci ñoom soxla lu ñuy jox, ñoom ñooy soxla sëriñ bi ci ndimbal sëriñ bi ñëw ci daara ñu leen koy dimbale leen ko jox. Loolu sëriñ bi ñu ko ñaanoon, sant ñu ko. Ku fi soxla bu dikkee nañ ko dimbale. Waaye yërmande sëriñ bi dafa dem ba weesu pël yi ngay wax ak séréer si, ndax Sëriñ Saliou Mbacke bu njëkkoon jamono yi ñuy nekk ndookaa dafa am fraudeur yoo xamante ni bii ñii doon ay taalibeem, ñii doon ñu ay taalibeem. Bu nu mosaa jógee Gosaas war a jaar Ndookaa wala Lagan, dem Mbul, dem Kayal, dugg biir Touba, diggante boobu douane dañ leen di koj, di leen fitnaal, di nangu seen matériel bi, leen dàq, di dóorante ñoom ay bal. Sëñ bi ñaanoon nguur gi ne ko a fraudeur bu daw ba dugg ci biir suuf si naka douane may koje ji ko fu mel ni Mbul wala Kayal, waaye buñ ko dàq ci biir daar ji ak suufu daar ji li ko wër, di ko sonal, di ko fitnaal. Loolu yërmandeem eggoon na foofa. Ba loola amoon na histoire boo xamante ni juddoo woon na ca ndigal lu dongee jotoon ci Serigne Saliou, duwaañ yoo bëggoon a xëtt ndigal loolu, moo indi woon histoire suñu diggante ñoom. Loolu xaju ci jotaay bi, waaye dama lay tàggat, dama lay wax ci yërmande Serigne Saliou fu mu toll. Man la dem na ba romb ci pël yi ak séeréer si, ba ne ku daw yor, ku dee yor marchandise boppam, moom daw ba dugg ci biir suuf daar ji, nañ ko dimbale ba mu génn suuf si, ku koy topp soog koo topp.
Ak ça am na solo. Am na point boo xam ni moom bu ñu jeexalee jotaay bi te laajuñu ko dina xaw a doy waar trop, muy ku ne xam na ne Xelkom bu nawet jotee ba jeex, gerte gi li ñu fi indi tey muy góobum dugub meeg gerte gi yëpp, macha Allah, bu ñu ko defaraatee ba mu pare, ñëpp jàpp nañ ni day dellusiwaat ci biir dëkk bi ngir ndongo yi mën ci jëfandikoo di ci dundee. Loolu nga andi ñu ci ay leeral.
Bu dee jamonoy Serigne Saliou nam daan doxe, sunu bayee ba lépp jàpp ba lépp ñu bàddile ko ba mu ñëw ci biir kër gi, comme ni ñu def ni tey jaag nañ dugub ji, su fa machine fekkee su ko bojjee, Serigne Saliou da koy jël dugg dëkk bu mel ni Touba wala tund wu mel ni àll njàppndal ak gota xabbaan ak njurul ak lagan ak ndookaa, ña fa nekk te néew dool doon ay taalibeem, doon ak njabootam, muy julliti Yàlla yi, mu leen koy jox. Bu dee Touba ci ay bokkam, ku ci nekk la nga yelloo mu yëkkati ko jox la ko ba dugub ja jeex. Serigne Saliou musta lekk am mbayam sëf bi mu doonee xalifa Serigne Touba. Lépp lu mas a bay lu nekk, su noppee lee bu ko defee xaalis da koy joxal ki fi nekk Sëñ Touba, lee bu dee dund la mu séddale ko njaboot Sëñ Touba gi ak néew ji doole yi. Soo ko wëlbati ko rek wuti génn ci poosam wuti lu mu dunde ak njabootam. Daa nga dégg jamonoy baraay bi ay daayira la yoroon yoo xam dañ daan wol baraay di ko def ay cere di ko indi ko jox ñooñu ak njabootam la woon. Ñii ngi woon Mbuur, ñii ngi woon Thiès, ñii ngi woon Dakar, waaye am mbayam moom mosu koo jëfandikoo bi mu nekk xalif Sëñ Touba. Bi mu ko doonee itam nii la koy doxale. Gerte gii nii buñ ko jaayee xaalis da koy jël def ko ci liggéey Sëñ Tuubaa muy jumaa ji wala fu mel ni jumaa ji. Bu dee dugub ji itam nii la koy séddalee julliti Yàlla yi ba mu jeex. Sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke mii itam bi mu dikkee noonu la koy doxale. Jaag bii buñ ko jaagee ba bojj ko ba noppi, gis nga bu ko fi machine bi fekkee bojj ko, buñ ko sëfee da koy yóbbu ko ci magasin yi ci biir Touba. Noonu la ko jël di ko joxe nit ñi, di ko jox nit ñi, di ko jox nit ñi ba mu jeex. Gerte gii buñ ko bàccee, buñ ko naaxee bàcc ko ba jël gerte gi ko ci magasin yi, jël ngooñ mi génn ci lu ñu war a dundal nag yi nii di ses da ko yóbbu magasin yi nekk ci Touba. Ku ne xam ne saako ngooñ mu ngi jar junneeg nangam, 300 la jaay saako ngooñ moom. Ci jamono bu ngooñ manqué 300 la ko jaayee. Xam nga kon loolu du jaay. Ku ñëw da ngay duy magasin, da ngay ubbi magasin duy ba sa xol sedd, 300 nga koy jox.
Yow yaay dem wëlbati ko di jaay di wutaat commerce yi boo cay def koy, waaye mu amu ci yow soxla. Moom noonu lay doxalee moom. Loolu moom ndimbal mënta wees loolu moom, ndax saakom ngooñ yaakaar naa gën gaa néew lu muy jar 4000 lay jar wala 8 4500, moom 300 la ci laaj moom. Te yaay ubbi magasin bi duy ba sa xol sedd. Boo indee camion bëgg a duy nag di jaayaat, mun a jaayuma, mu def ma noonu. Ko am fullal nag moom, ndax day liggéeyal Yàlla, defuma noonu. Loolu moom mu ngi koy def moom. Waaye lu jëm ci gerte ak dugub ji moom da koy jox julli at yi. Gerte gi, dugub ji, gerte gi xaalis bi da koy def ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi, dugub ji da koy séddale néew doole yi ak mbokkam yi ak ndong yi. Ndong yi moom li ñuy dunde moom, li ñuy dunde waaw ci la bokk, waaye li ñuy dunde li ci ëpp moom bayuñu ko moom. Bu dee jamono Serigne Saliou li ci ëpp li ñuy dunde bayuñu ko. Te bi mu tàmbalee lekk ab am mbayam mooy bi mu doonee Serigne Touba. Te Serigne Saliou moom mujj nekk Serigne, doon Serigne Touba, doomi Serigne Touba. Kon yàgg naa bay joxe de. Jamono sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallou, si Abdou Lahat, si Abdou Khadir ba ci moom. Noonu la doon dundee, noonu la doon doxee. Te li mu yor ci njaboot nag kenn yoru ko ci kaw suuf. Kon ana fu mu doon jël dund bi mu leen dundal te li muy bay dundewu ko. Kaana laahu kaana laahu lahu, ku nekkal Yàlla Yàlla nekkal la. Daa nekkal Yàlla ci jaami Yàlla, Yàlla nekkal ko ci jaam ñi. Moo tax fi mu ne xëlëf xëlëf ji nga gis nii mënta dakk, dafa jox Yàlla la mu moom Serigne Touba, Serigne Touba delloo ko la mu yayoo. Sànq jëwriñ mu ngi wax naan Serigne Touba mooy Serigne Saliou. Loolu picc yi sax sabe nañ ko ba bàyyi ko. Boo ko waxee sax ñu jéppi la. Xam nga lu tax? La Serigne Touba yoroon di ko liggéey, kenn leen gisatul mu def ko ci kaw suuf ku dul Serigne Saliou. Te da ko koo junjoon ci anam yu baree baree yoo xamante ni bi firnde ji bi mu dikkee da koo jëf ñu gis ko. Loolu mooy li nga xamante ni bi moo am. Kon
Ñu tàggatoo ak mbokk yi rek ñu lay seetaan ak taalibe yi.
Di leen gërëm, di leen sant, di ñëw ci tuuti suñ diggante ak sëñ Ablaye Mbaye mi jëwriñ, sëñ Papa Ndiaye jëwriñ, ci anam bu mu dikkee fii. Xam nga yërmande Serigne Saliou dafay feeñ ci bu la yoree ni mu lay tàggat, ni mu lay yare, noonu rek nga mën a doxee. Fii mooy Darou Salaam 10, ñun Darou Manaan gii leen wàcce 12, Darou Manaan 12 fi leen wàcce 2003. Fi lañu sëñ Touba, fi lañu Serigne Saliou seere ngërëmu sëñ Touba, woo ñu, yónnee ñu otoom góor a jee mu ñëw jël suñu, jël si bagage yi. Jamono yi déqi ñu déqi ba suñu tool jeex, bi ñu wàcce leen fekk mbaar bi gaar ci biir kër gi. Bi ñu añee suñu potu laax ba noppi jaaxante di nelaw, fi la ñu fekk nañu pëkk pëkk nañu kaay wuyu góor a jee ma nga ci nekk Saliou Sow. Saliou Sow moo jiite daara ji, daara ju nekk jëruñ ja ci nekk. Bi ñëwee mu ne ma sëñ bi nee na nga ñëw ak say bagage, foofu laa wàcce. Waaye sama sababu ñëw fii na Daaru Salaam nag daf maa neex rek ma jóg di fi ñëw ak sama mbooloo. Waaye tey bu fe ak it mu doon moomeelu Serigne Saliou, ndax Daaru Manaan sëñ Seex moomu ko, sëñ Moustapha Saliou moo ko moom rakkam, te man sëñ Seex laa jokk, mooy sama wasila. Moo tax bi muy liggéey Serigne Touba, may ànd ak mbooloo may liggéey Serigne Touba, ñu tànn Daaru Salaam ñëw fi. Comme ñett daar yi la fi am, Daaru Xudóos, Daaru Salaam, Touba Xelkom. Bi Yàlla dogalee nag ñoom ñu ñëw, ñoom bi ñëwee biig, man bi may xëyee fajar di dox nii di xool njaboot gi comme ni Serigne Saliou daan def, damaa ñëw fekk fi xayma yii. Maa ngi tooñ sax fekk ay xale yu ma fekk fee, ma nit leen lu ngeen def ci xayma yi, ñu ne fi leen nekk. May leen ay xale ci ay xayma, jóg leen génn leen xayma yi. Moom mii sëñ Papa Ndiaye jëwriñ mu ngi tëdd ci xayma gii, ci la ma génne séene génn daal di may nuyu. Ma gis soxna yi toog nee di togg, man leen waa ñii ne fi sama pegg waa ñi togg ak sama dal bi ñu mu doon. Waaye bi mu génnee nuyu ma ne ma ñun ñooy waa kër sëñ Saliou Thioune bu sëñ Cheikh Béthio Thioune, danoo fee ñëwoon pour war a ñëw ci liggéey bi. Te déggoon naa sëñ Saliou mu defoon annonce na day dem Xelkom. Damaa dégg mu ne bu nu yaroo ci benn vidéo, mu ne bu nu yaroo sëñ Saliou, sëñ Cheikh mën naa mu dellawaat ñu Xelkom. Ma xam ne kii mu ngi aw ci tànki ku bëgg a liggéey Serigne Touba. Bi Yàlla dogalee nag bi ñu ñëwee nag ñu yem ci nag ñu génn ñu nuyoo saafante, mu xamal ma li leen fi andi. Ma ne ko dal bi ñoo ko bokk, ñun dañuy liggéey Serigne Touba, dal leen jàmm ñu ànd liggéey bi, ndax liggéey bi Serigne Touba ku koy def du boddente, du soxorante, du siisante. Loolu moo ñu boole. Mu doon koo xamante bi itam liñ gis ci moom ak taalibe la, ku bëgg lu baax la, ndax sëñ Saliou Thioune mii sëriñam di jëwriñam mu ngi tegu ci aw yoon. Bari na lu mu redressé ci yoon wi loo xamante ni bii amu ci woon baayam, mu ngi ko doon def, kooku cër la woon ci baayam, waaye moom mu ngi jubbanti moom. Ndax yoon wi nag ku ci nekk faaw nga jubbanti, ndax ki jiitu moo jubbanti, mooy xel sal muy sëñ Muntaxa. Kon li ma dégg sëñ Saliou di ko wax ak di ko wax ci mbooloo mi, moom bu fi ñëwee wàcc fi, su ma gisee dinaa ko yaatal dalal ko. Ndax ñun nag doxuñ ci ak ñàkk fulla ak i caaxaan, ndax kanu yar la. Moo tax kun gis nga tegu ci yoon nag dañuy ànd ak yow. Ndaw yi ma àndal liggéey Serigne Touba itam loolu laa ànd ak ñoom. Ay ndaw lañ yoo xam ne Dakar la ñu jógee, man Dakar laa nekk, ñuy jaayante liggéey Serigne Touba. Fii ñun li ñu fi andi ak suñu ñëw ak suñuy matuwaay yëpp, waruwaay yëpp, suñu ñàkk la, dërëmu kenn demu ci, dërëmu kenn demu ci. Te barki démb lañ fi ñëw, te at mu nekk noonu lay def. Ñi fi ñëw tey lañu andi ci ay nit lan leen andi, waaye ñi fi ñëw démb ak barki démb Li ci ëpp seen motaay leen fi indi, ci ñooñu leen bokk. Kon bi ñu ñëwee, ñu dalal leen ak soxna yi ak góor yàlla yi, lépp benn la. Soo fi dikkee doo xàmmee dalub diw ak dalub sëñ Jili Mbàkke Xelkom rek ngay dégg. Kon loolu moo ñu boole. Di sant mbooloo mi, di leen gërëm, di leen xamal ne liggéey Sëriñ Tuubaa moom amul jeex, amul fu mu yem. Te it ku ci nekk, ku nekk itam yaa ngi am ndimbalu Sëriñ Tuubaa loo xamante bi ak tawféex joo xamante bi lu dul liggéey Sëriñ Tuubaa mën lu koo may. Xelkom nag barab la boo xam ne ku fi ñëw, loo fi sàkk, suñu borom dañ la ko defal, ndax Sëriñ Saliou moo ne woon ngërëmul yàlla tuur na fi ba tàyyi. Barab bu ngërëmul yàlla tuuru nag, ku fa tàbbi ku nekk, suñu borom dañ la jéggal say bàkkaar. Wet fi saw ñaq ak dox feek fanaan feek ngelaw upp la feek poussière bi dugg la feek, lépp a ci yem. Pajuk aajo la. Pajuk aajo nag, ku ko bëgg nag dëgg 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 gu gaaw, da ngay ñëw fii Xelkom mën ko fi amee. Loolu moom jëmbat nañ ko fi, da sax na fi moom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ñu ngi lay sant di la gërëm. Mu nekkoon sëñ Jili Mbàkke. Wax dëgg yàlla, kàddu yi am na solo. Ñu koy sant di ko gërëm, di leen jox dox daje rek ci beneen jataay, incha allah.